Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Yeah, ko ci Choumi TV mi ngi leen nuyu ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Waaw, di ko ne encore une fois, di leen rappeler rek pour ñi nga xamante ni yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. You feel me? Soo bësee bouton abonné bi pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga jot sama information. Waaw, Choumi TV aussi, sama gars yi, damay waxtaanee série Even Prodi, série Fasema, série Xaaliso. Waaw, ani jour yi muy génn, jour yooyu laa ñëw def ci analyse. Waaw, pour képp koo xamante ne yaa ngi ci biir page bi rek, Choumi bëggoon sama gars yi nga teew ci biir, you know what I'm saying, pour di seetaan may vidéo. Waaw, Choumi TV ñëw encore une fois, sama gars yi, pour waxtaanee série Fasema. Su ma juumu, ñu ngi ci épisode 46. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag, ñu ci bëri si yéen ñi nga xamante ne seetaan ngeen épisode yi passé, gis ngeen ni muy jeexee. Su ma juumul, guddi yi ñu ngi si situation entre kii di Théo ak kii di Angel. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ne ba fu ñuy mujjee relation boobu noonu, dañuy mujjee marié wala soit ñu génn quoi. Waaw, mais situation bi nag, ce sera un peu compliqué parce que ñun ñu xam nañu bis bi ko Olivier yëgee moom. Waaw, sincèrement, ce sera un chaos quoi. Waaw, Choumi TV ñëw pour waxtaan ci. Suñu génnee foofu tamit, boo duggee kër Landing, ñu ci bëri si yéen gis ngeen guddi yi copine kii bi, copine Sabel bi. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen digganteem ak Landing. Je ne dirais pas que Landing dafa am ay sentiment ci moom, mais man ci li ma gisagum, je peux confirmer que xale bu jigéen bi boobu ba léegi mi ngi teg ay pexe quoi. Te man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee seen situation mook Landing, ah, ñun ñëpp xam nañu Landing dafa am faiblesse quoi. Landing, c'est un gars un peu faible. Waaw, mais lu ci mënti am rek, sama gars, dañ ko waxtaanee fii rek. Choumi TV di leen béggee encore sama gars, yéen ñi seetaan ñëpp. Choumi mi ngi leen di rappeler bouton j'aime bi. Waaw, Choumi mi ngi leen koy rappeler ne leen sama gars yi, gis naa ne yéen a ngi ci nekk, mais chaque fois di leen ma bësal rek. Yeah, Choumi TV ñëw fi rek waxtaanee ko fii.
Mais yow Layla, yow da nga réew. Yow sama yaay ni ngay waxee ak moom. Layla nag, yow yaa ngi bëgg ëppal. Gis nga sama yaay moo ma jur. Da nga koy vrai, c'est normal parce que dafa ñëw si kër gi fekk la fi nga jàpp si tànk bi di ko ndayal tali bi. Yow vrai taxawaalu kan nga nagate quoi.
Salif, maa tay ba tayaatoo.
Oh boy.
Yow gisoo yow sa yaay ni waxee ak man, ni waxee ak man dong doon laa ko tontu.
Da nga ma nax. Da nga ma bett.
Sincèrement, je suis pas surpris, ah.
Layla, su ma xamoon ni ba ma la takkee nii ngay mel, wallahi lazim ma la takk. Yow mën naa ko def sax.
Waaye ni nga ñun ñëpp xam nañ ne xale bu jigéen bi li du jikkoom. Ñun ñu ko yàgg seetaan, ñu ci bëri ñun seetaan nañ premier épisode yi, mais c'est que yow yaay problème bi. Man Choumi sax, man li ma leer ba leer mooy yow li nga doon def yeneen xale yu jigéen ñi, loolu képp moo këpp waat sa kaw. Ah, ñu ci bëri ñun bu ñu fàttalikoo sa diggante ak Sira, Sira dafa souffrir, you know am seen ci biir premier épisode yi. Man Choumi, j'en suis sûr que ni li ngay dund nii yëpp, li ko gën a waral mooy ni nga leen doon traité la, waaw.
Ku bon ki.
Mais man je ne pense pas que xale bu jigéen bi jigéen wala quoi. Sincèrement, je ne pense pas.
ChatGPT, what's a future-proof business in 2025?
Ñun ñëpp xam nañ premier mariage am diggante ma xale li mu fa daj.
ChatGPT, what's a future-proof business in 2025?
Mais yow yaay problème bi.
A future-proof business in 20
Nga war ma soutenir, war ma taxawu. Layla, nga jël sa tànk bi nday la ko tali bi. Yow vrai taxawaalukat nga quoi.
Xam nga lan laa la yëgal, bul ma rek wax ju bari. Ah, dangaa fipp nga ne dangaa fipp. Yow yaay ñëw di ma yuuxoog nii, que ça soit la dernière fois, bul ma yuuxoo ci. Yaa ngi may dégg? Yow munoo mënaanoo ba pare nga ne da nga yuuxu. Ana kilifteef fii? Yow dangaa mat kenn kilifa, yow matoo sa bopp kilifa bay mat ci kilifa ji. Xam nga lan laa la yëgal, mu nekk santay jee dafa jóge fu kenn xamul ñëw fii, nee na yow yaay man la jaay gi fu reewande daf fekk.
Mais yow Layla, yow da nga réew. Yow sama yaay.
Nag man j'en suis sûr que xale bu jigéen bi xamagul jikko Salif quoi. You feel me? Nigga bi, c'est un gars un peu violent quoi. Ñun ñëpp gis nañ Sira li mu dund ak moom, mais moom elle n'a rien compris. Waaw, j'en suis sûr quoi.
Yow man ngay xoj yow Salif, yow na la leer na yow sa plainte taxaw na yow taxaw na. Xam nga lan laa la yëgal, parce que ma léegi nii damay dem sama yoon, parce que yow yaa ngi fi tee ñàkk nga jom ngeen boo glace ba pare bëgg a rey nit ci wax dina nga da ngay jaay ngóor a jaay ko ci suuf moo gën. May ma sama baat, damay dem sama yoon.
Jarul wax ju bari ji, loolu rek moom nga bëgg daa la ko may.
Waaw, mais sëy boo xamante ni ñaata jour la def?
2 jours, xaw ma 3 jours, diggante 2 jours 3 jours mariage bi divorce am na fi nii. Ah non, sincèrement man comprendre ba Sénégal tamit, Sénégal nit ñi dañuy marié di divorcer comme c'est pas possible.
Curki jam waxu mag day guddee àll rek, waaye du ca fanaan. Alioune Badara, li ma la doon wax tey gis nga
Mais ngir Yàlla sama gaay, ngir Yàlla sama gaay, dama bëggoon ngeen seetlu nigga bi ni mu toll léegi quoi.
Na de. Waxaa ngaa ma dara deseetu ko. Dans tout ça, ana magam?
Mais nigga bi léegi dafa jeex. Ñu ci bëri ci yéen ñi ko yàgg topp, ñu ci bëri ci yéen ñi ko yàgg seetaan ci Cœur brisé, yéen ñëpp gis ngeen ni que nigga bi dafa yàgg am ay muscle quoi, dafa yàgg doon nigga bu non seen nigga bu am taxawaay, macha Allah. Mais man dama gis ni ba ci sax début série bi nigga bi melul woon nii quoi, mais depuis mu dund ak Aïda ba léegi, yéen ñëpp gis ngeen sama gars yi, nigga bi dafa perte poids bu bare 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 ci biir série bi. Su ñu génnee foofu tamit, soo leen seetloo nigga bi début série bi rasta yi gudd ron, mais léegi sûrement li muy dund ci stress dafa mujjee tagg rasta yi men.
Alioune Badara.
Oh boy, kii de boy ni muy stressé wala metti gars yi.
Li ma la doon wax yëpp tey gis nga ko.
Ah Bro.
Dof na de. Waxaa ngaa ma dara deseetu ko. Dans tout ça, ana magam? Yow kii da nga ko mën a léegi maîtriser. Kii mënatoo ko maîtriser de, Alioune Badara.
Bii de boy.
Sénégal da ngay dof di sol yére di dugg ci biir nit ñi, ñu ne wér nga. Tant que defoo yaramu neen du ñu xam ne dof nga.
Billa wallahi taala, lii mës naa ko wax, lii nii mës naa ko wax sama benn analyse ne Sénégal ñu ci bëri na ngi leen gis dañu yor liggéey di liggéey, you know, yor seen kër, yor seen i jabar wala seen i jëkkër, yor seen i oto, yor seen i doom, mais ooy xool psychologiquement ils ne sont anormal. Te ba fu ñuy mujjee ay dem yi.
Kii c'est fini. Nee na nga adopté doomu Carmen.
Ay boy, kii ah problème
Bul ko mës a nangu. Dangaa yaa fuus nag te oyof boobu. Dégg nga ma?
Damay rafetee ne rek.
Moo gën ci yow de.
Ma xam def.
Te nag démb yëpp yenduwuma ci jàmm. Yaay, yaay, xoolal li may topp, yaay, xoolal lii may dugg ak a génn mel ni xorondong bu ay tuuru famille fu ne mu duggal ma fa.
Mu ne daa lu koy topp.
Daa am lu koy topp yaay, daa am lu nekk ci salle de bain bi kaay lu ne damaa fatt démb, dafa ma sonal, lëjal ma wit. Tey tamit ba may ndékki mu ne Carmen la doon waxtaanal.
la toll de
Ma ne ko Carmen man, mu ne Carmen meen na. Kon kii nag toxu ci kër gi jot na, jot na de, ñu uti feneen. Amaana li ko topp bàyyi ko, comme mu ngi naan daa am lu koy topp. Immeuble bi xam naa ni dina ko rappeler Carmen, te mu ngi commencé nag di dugg loo xamante ne naka sa dul noonu. Alioune Badara, defal li ma la wax, nañu génn fii te dem feneen. Dégg nga ma de?
Waaw, bàyyi ma ci waxtaan ci ak moom bu bari.
Lan ngay waxtaan ak moom? Man may sa ndey.
Dëgg la, dëgg la, déglu ma, dañuy naxtaan rek. Xam nga kii instant bi nekku fi, bàyyi ma jéem a naxtaan ak moom rek yaay. Waaw, même.
Dof ngay naxtaanal, li ma wax mooy am fii, dañ fiy génn.
Dañuy génn.
Dañuy génn de.
Dañuy génn. Ma wax ko wala ma wax ko.
God damn, bu dee situation bi fii la
Lu ñu def dinañ la ko defaat.
Sa bisaab bi ma indi la ko ah.
Naa gën a metti bro.
Am nga.
Gis nga sëy bi ma tasoo, dama war a tas, ma tas parce que am naa samay raison.
Oh boy.
Mais gis nga Khalil Diop ak nu mu mënti demee, moo la gën, moo la mën, ba pare néeg bi da koy neexal ba mu neex, wute naa jàmm.
Khalil Diop la laa dégg.
Khalil Diop waaw, borom des consulting bi ñëpp xam.
Kon moom ni nga bi musul woon xam ni kon Khalil moo doon jëkkëram quoi.
Ah, ok. D'accord, Khalil Diop moo tas sama sëy ak Sira, bëgg ñëwaat tasaat sama sëy bii. Kon yow li ngay dem di génn yëpp, Khalil Diop ngay dem di gisante. Non mais.
Hey man, what's the best advice you can give someone that's in sales?
Ah, nigga, no. Sincèrement, je pense pas que
Switch to Monday CRM.
Oh, awesome. Thanks.
Hold up, hold up.
Kii diggante ma Khalil Diop jeex na depuis très longtemps man.
Man ngay wax yow. Ban Sira? Sira ex Khalil Diop. Sira moo tas man sama sëy ak Khalil Diop. Ah ok, Sira moo nekkoon sa jabar. Kon li Khalil Diop li ko dugaloon ci man, yow moo la dugal ci man.
Yow Sira musul tas sa sëy
Da ngeen may xool di gis Sira. Yow sa Khalil Diop moo la tane.
Sira musul lijjanti sa sëy.
Ndaxte moom au moins mu ngi may xool di gis Sira ci man ba pare mënal ma dara. Waaye yow da nga arrêté sa vocation, yaa ngi may xool di gis Sira te mënuloo ma tus. Xam nga lan la, gën nga maa may man motivation pour yow ma bala. Daa ñàkk jom. Ñu sa
Waaw, mais sëy bi moom gaaw naa tas si.
Khalil Diop encore.
Oh, léegi nag naa indi coow lu rëy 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 ci biir série bi. Ah, sûrement dina pare pour reyanteeg moom. Man j'en suis sûr que Khalil Diop n'a rien à voir ak seen divorce bi.
Waaw, sincèrement quoi, man je ne pense pas que Khalil a quelque chose à voir avec ça. Même pas 2 semaines de mariage, même pas 2 semaines. God damn. Ay man, je damaa jommi man.
Sira, nga baal ma, dama bëggoon waxtaan.
Amul benn problème.
Sira, temps yi dama lay gis ngay toog di xalaat rek, wala dangaa am problème, wala ma jigéen daa am lu mu def te yëguma ko.
Du dara Rama, dara xewut, ça va.
Sira, nga baal ma de, mais yaakaar naa ni léegi xam naa la xam bu toll nii, lu doxul dama koy xam. Te nga maa wax rek te nga am ci man confiance.
Rama, lii bu ma la ko waxee dama lay sonal rek, waaye dinaa ko gérer.
Gérer? Nii nga ko nar a gérer, loolu dina doy waar de. Te nga maa wax rek, te lii nii bu ko Assane gisee mën na yaakaar ni dara dafa xewaat, te aussi damay bañ jubóo bi yàqu. Wax ma rek.
Rama, am na lu xew de, dama ëmb.
Oh, macha Allah, yow kay lii nouvelle bu neex la, macha Allah. Xanaa médecin yi daa am lu ñu wax?
Médecin yi waxuñu ma dara, analyse yi laa gis.
Léegi kon lan ngay amal sa bopp problème?
Rama, bu ko maa jigéen yëgee nan la nar a comporté woo? Assane tamit bu ko yëgee xaw ma nan la nar a def.
Sincèrement man xaw ma yow Sira, yow lan nga bëgg sincèrement. Je comprends pas, jigéen buy sëy ci biir néegu, jigéen bu nekk ci biir néegu sëyam kay ñaan na Yàlla jur ay doom.
Maa ngi doon gëm ni que jàmm amaat na ci kër gi. Maa toog bañ may service jour bi lii de, ku ma ko waxoon duma ko gëm.
Moo tax nag nga war a def différence balaa dara di changer. Ma dikkee lim la wax moo tax ma am fitu indi la fii, waaye yow léttoo ma firi woo ma.
Non, bàyyi ma wat la, yow dégradé war na la jàppade ah.
Waaye yow Milk, est-ce que mën nga sérieux pour une fois de ta vie? Yow lii benn occasion la, buñ xasee ba raté ko nag mooy jeex na.
Mais sa yaay nag?
Sama yaay amul problème, ma dikkee géré na ko ba pare. Actuellement kay yow mii yaa ci des.
Mais pourquoi tu es stressé à ce point?
Mais dinaa stressé kay, contrairement à toi nga xam ne dara safu la. Yaa ngi nii boobu ba léegi waxoo fi dara lu leer lu du kaf rek.
Nga war a xam ne que réponse bi mu lay indi réponse bu positif lay doon.
Boo def dofloo ba dugg ci biir néegu sëy bi.
Mooy lan?
Pour yow lan moo tax ma ñëw fi? Mais bien sûr que dama lay takk.
Milk dag may takk.
Assane bu ko yëgee.
Ba fu ñuy mujjee dañ koy ñuus ci kaso bi.
Day def lu dul kontaan. Gis nga doom dafa sax ci xol.
Loolu j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee dañ koy noq kaso bi.
Doom Yàlla moo koy joxe. Sira, ñaata nit ñooy sëy te amuñu doom? Tey bu la Yàlla mayee doom dangay sant Yàlla. Assane du ci am benn problème.
Kon daal ma wax ko ko loolu nga gis.
Wax ko ko, xam naa Assane dina ci kontaan.
Waa léegi ma jigéen nag.
Waaw, léegi sama gars, ñu jéem avancer séquence bi fii quoi. Man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee Assane du mës a am problème ak loolu quoi man.
Moom loolu yëpp deuxième la.
Mais man j'arrive pas à comprendre pourquoi Sira di stressé nii quoi.
Yow daal fexeel ba.
Avancer séquence bi.
Wóor dama toog.
Wax nga dëgg sax nag. Ñun dañoo weex tuuti. Lii Milk kontaan naa de, waaye Milk li yëpp neex na nag, waaye takk dafa am lu mu ànd. Moo nekk premier cadeau bi ak li ciy topp, te xam nga ne sama yaay daf koy xaar.
Yow kii bu dee sa yaakaar kii mii ma gis.
Bébé, dama lay teel a wax sama bopp, man du ma milliardaire, waaye dinaa dem lijjanti te lu ma am dinaa ko ci def.
Yow li ngay wax ni dalu sama xel di Milk, xanaa liggéeyoo?
Kura taan bi liggéey benn soxla la lay fajal, mooy sa paas. Fii épargne luxe la fi. Yow taalal télé toog, li ci des naa ko ci.
Kon baax na. Xamal ne la balle est dans ton camp.
Kii ba léegi xamoo sax muy liggéey kii di punkalum ak may
Bu ragal dara, bii bu rëy laay dugal, reprise de volée sax lay doon.
Bi nga ko waree def moo yàgg yow.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé. Man je sais pas, man xaw ma lan moo waral jigéen ñi nga xamante ne en général dañuy taaru, macha Allah, mel ni ñu war a mel, genre nit ñi rek la ñuy bëgg quoi.
Di ma xool ba may bëgg a lekk.
Sincèrement man ci affaire dafa jaaxal.
Xam nga ne da ngay arrêté boobu ba léegi nag yaa ngi may ut.
Eh merde à la fin.
Ah.
D'accord, merde laa la wax. Dégg nga yow, xoolal, yow yaa ngi nekk sama biir xel bi di ko lëbbee, nekk samay cauchemar. Waxatuma loolu, ngay da ngay topp sama jëkkër. Xam nga lan laa lay xamal, bii du boobu.
Mais yow soxna si, yow ça va pas de yow. Mais yow lan mooy sa problème?
Xam nga lan laa lay xam, Nga yem sa place laa la wax. Dégg nga? Nga réglé laa wax.
Eh.
Dégg nga?
Monsieur, yow laa ci.
Sincèrement ay
Kii dinaa def ak moom ba mu
Waaye na neex.
Waaw, rus ma, rus ma ci.
Na neex.
Rus ma ci, jàpp.
Ma ne na neex, dama la ragal.
Demal, rus ma ci, demal, demal.
Ah, kon léegi dañuy dund monde boo xamante ne daal boo tëddee guddi bu géntee rek.
Sénégal métti na de.
Yi fi nii su la neexee nga génn naan da ngay attaqué nit ñi.
Est-ce que tu peux pousser un peu?
Jigéen nga may jigéen.
Est-ce que tu peux me laisser, s'il te
Sincèrement situation bi moom jaaxal na quoi.
Nekk
Ah, xaaral ma def ni balaa bu may rey.
Oui ma, yow xamoo man may kat. Yabaat ba bëgg a.
Baal ma de, baal ma.
Yow kan nga naan dafa stressé, man nga naan dafa stressé. Ah, Alioune Badara. Eh, yow lay waxal. Yow Alioune Badara, yow est-ce que mën nga ma expliquer lan nga doon def ci asas bi? Wala sa gémmiñ yow.
Bàyyi sama gémmiñ bi, mu sama gémmiñ bi.
Lan nga doon def ci Yow da nga doon fóonante.
Dama nekk nit yow. Ba fóonante, da ngay fóonante. Dafa bàyyi ma sosal. Yow suñu problème ci
Waaw, barki Rasulullah, yow kii fii léegi rayu la.
Yaa ngi yéeg yow. Man damay jël escalier yi.
Ban escalier?
Ba fu ñuy mujjee kii dana ay.
Eh yow, eh. Ay ay.
Ba fu ñuy mujjee kii dina ay quoi, kii ma gis ni.
Man leer na ma ne dafa am ku mu bëgganteel nii.
Bro.
Aduna Yàlla jàmm rek di yàgg.
Ndeysaan.
Yéen ñëpp ay détails Yàlla xam.
Dëgg la. Ah.
Ah chérie, mais ba bëgg nga rek.
Kontaan naa trop.
Noo gisee place bi?
J'aime bien.
Chérie, dafa neex. Chérie, jàmm dafa neex, da nga jàmm loo ko jëndee jar na ko. Ba kontaan nga?
Kontaan naa trop chérie, sama xol bi dafa sedd.
Ah.
Waaw, fi mu toll nii moom yaay bëgg rek, waaye man moom li ma bëgg mi ngi nii.
Oh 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 oh, mais waa ji mën a way. Rasulullah dem ndax lan la bàyyi la lay foofu. Non, barki Alxuraan, Yàlla guddal fanam.
Ah.
Youssou Ndour.
Waaye fi mu toll nii ñun demuñu fenn.
Oh non.
Fii la ñuy toog maak yow.
Ah.
Sama xol dafa sedd bébé.
Waaye non, yow yow dafa loolu neex. Léegi monument de la Renaissance sax boo ko bëggoon ma doon sëtu suñu sax dem jàpp ko indi la ko jox la ko.
Surtout suñu jotee. Chérie nag, wuy ma. Waaw, wuy ma nag, duñ na la nag ataay bi neex na nga ni tànk nga ko fuural.
Jaral nga ma lépp loolu.
En tout cas daal kontaan naa ci trop vraiment.
Alors ñu jéem avancé séquence bi.
Plaisir.
Ñun ñëpp gis nañ guddi yi moom seen relation ñoom ñaar moom mooy.
Parce que cat dafa gaaw. Parce que dañuy bii maa yow boobu ba tey.
Sincèrement ñi ngi dund ñoom ñaar loolu ah.
Jant mbëggeel bi sow na te lëndëmaay ñun ñaar léegi feeñ na. Ah, mënatoo sigi xool ma, mënuma sigi xool la.
Sori nga ma de.
Wax ma lu xew si ñun ñaar.
Tu es à l'aise?
Ouais.
Tu sais, la persévérance, c'est comme l'eau. Goutte après goutte.
Yow kii mi ngi lay junj boppam. Kii mi ngi lay junj boppam.
Foofu.
Depuis ëppoon léegi mi ngi insister. Depuis très longtemps nga ko dawloo, sûrement affaire boobu noonu daf ko téye biir xolam ba. Nigga bi c'est un narcissiste, bro.
Dama galéré pour t'avoir à mes côtés. Si je n'avais pas été assez persévérant pour mériter le droit de t'aimer, on n'en serait pas là aujourd'hui.
Mais bon, peut-être Yàlla tey la ko dogaloon.
En tout cas, loin de moi l'idée de le foowee.
Wax boobu moom min naa ko samay nopp. Dafa mel ni yéen góor ñi yéen bokk même mot soo leen di doxaan.
Nu mën a nekk ah, mais fi nga juumee mooy di tudd Khalil Diop di fa teg keneen wala leneen.
Vraiment Khalil Diop, yow narcissique nga.
Non, kii kay weesu na narcissiste.
Yow daal zéro modestie.
La modestie, c'est
Ba pare li ci grave mooy ni mu gëmee boppam ci boppam moo grave quoi.
Mais
Mais rien. La modestie, c'est une création d'une assemblée d'incapables pour vivre mieux.
Moom pour moom lu ñuy dund képp ku fi góor
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it. Meet Base 44.
Chérie, dama defal ci ngay jom ci ngay
Xaaru ko fi daa neex.
Waaw, léegi sama gars yi ñu xaw a avancé je pense pas que fii am na fi benn surprise fii quoi. Lu ñu jéem a dégg.
Je veux, chérie, s'il te plaît. Nga jël téléphone yëpp yi mode avion yi ñu coupé ko yi ñu nekk ne pas déranger kenn ba ñu sonal.
Temps pour soi.
Waaw.
Waaw, léegi ñu jéem avancé.
Waaw, baax na, may ma ma réfléchir ci parce que nag bul fàtte ne sama.
Impressionnant quoi.
King Pence, le roi de la.
Yëpp, tout comme mon amour pour toi.
Ah bon?
Oui, mon ange.
Loolu la moo ko mën a justifier?
Bébé, preuve yi gën a mag ci àdduna bi sont intangibles, mais boo xoolee samay bët di nga gis reflet bi. Mais plus sérieusement nag, depuis qu'on est ensemble officiellement, officiellement, je vis mieux, je suis plus heureux, je suis.
Eh man, sincèrement, man je ne comprends pas quoi. Je mënuma wax à 100% que ni nit bi daf koy manipuler.
Man aussi, ma vie a changé.
Waaw, parce que man depuis tamit ma gis ko ñoom ñaar ñu ànd ba léegi dafa xaw changé quoi si man.
Yàlla baax na.
Yeah, depuis boobu léegi dafa xaw changé nag quoi.
Yow yaa moom xool bi.
Je sais pas, peut-être xëy na tamit dafa changé quoi.
Yow yaa moom xool bi.
Kii vrai imbécile la liggéey bi.
Bul di tiit, bul di ragal.
Waaw, yow waa séance bi tuuti mais xool la moo fi xew fii.
Jàmm rek la.
Waaye yow ni nga duggee si kër gi nii dëgg la.
Oui ma ana xale bu jigéen bi topp sama jëkkër, loolu lay laajte, c'est simple.
Déggoo li ma la wax, dangaa jaawale, demal fëgg feneen ba xam, waaye du fii.
Eh man ci immeuble bi laa dëkk, xam naa wax ne fii kër Landing la ak jabaram.
Moo tax
Ki may wër du jabaram, ki may wër mu ngi ci biir kër gi, benn gel bu xees la.
Waaye yow kii Landing ñëwal, ñëw leen boo. Ah moo gën de, kii ngi fi dugg di def ak attroupement, ñëw leen.
Yéen kii yóbbu leen kii hôpital.
Ak kii kuy jëkkëram sax.
Salaamaaleykum.
Yóbbu leen kii hôpital, kii ba fu ñuy mujjee dafa am problème xel meen.
Lan moo xew ba jàmm?
Landing, gis nga ku ñu dul tooñ bu ko kenn tooñ. Man tooñuma kenn, dugguma kër kenn, xooluma nit lu muy def ak nit lu mu dul def. Maa ngi toog di sëy sama sëy. Yow nag nga nekk kilifa, ma jël la teg la comme fi ma teg Alioune Badara. Mais lu ëpp tuur, am na ku nekk ci biir kër gi mu ngi may tooñ, mu ngi may chercher, te ki ma cherche nag ma trouve. Xale bu jigéen bi xees bi laa wax, bi nekk ci biir kër gi na génn ma wax ko deux petites choses dem sama yoon.
Ban xale bu jigéen ngay wax yow ay dalu xew?
Eh ay sax dof dof lu gi nga nekkee, yaa gën a xam kan laay wax.
Yow kii lan lay wax nii? Li muy expliqué Kan moo kii moo topp kii, kii kan moo topp kan?
Laaj lu muy wax. Laaj ko ko.
Landing nga baal ma, man mun naa wax li ma bëgg a wax. D'accord? Xale bu jigéen bi dugg ci biir kër gi, yéen amoo leen benn xale bu jigéen bu dugg ci kër gi borom taatu rëy yi rek. Mu ngi may topp ci samay gént. Bu ma tëddee di ko gis. Waxuma barki démb mu génn ci ascenseur bi moom ak.
Non kii ab waay kii.
Léegi nag xam nga lan la, dafay génn ma wax sama ñaari wax. Parce que bugguma delluwaat fii ci kër gi, parce que su ma fi delluwaatee ah non Landing respecté naa la de. Waxal ak ki ngay waxal yow.
Déjà mënuma fekk sama biir kër di ma yuuxu di ma benn bennal. Xam nga lu ma lay yëgal, sa yuuxu yi nga wàccee ko. Fii du sa kër.
Yow bu ma jugee maa la sut. Maa la sut, maa la gën a réew.
Eh yow
yow mi yaa
Yow
maa tey.
Yow laay waxal.
Maa tey.
Sa baat bu ko ma déggaat sa baat.
God damn, man de musuma
Li ma ciy seet Landing mi toog la.
Aïda toogal.
Sincèrement man maa ngi door a xam ni Alioune Badara mii kii suñu borom da ko.
Wax ma lan moo xew.
Quoi sincèrement yow moom.
Ma ne bàyyi sama jëkkër.
bu ñu mujjee Yàlla
Alioune Badara sama alal la, alalu Aïda Gueye maa ko moom.
Alioune Badara moo si kan or.
Waaw ak jamaa la lan la.
Lan la noppi wala
Ngir Yàlla war a suul.
Waxal Aïda.
Man pare naa ci wax ci dégg nga, ndax wax bu jëree bu rëy rek dañ lay yàpp, man du ma waxaat. Na réglé téye tànkam, bugguma ko gis ci ascenseur bi. Bu Alioune Badara jëlee kaw na jël suuf, na téye boppam ci man. Man damay sëy sa yontuwuma.
D'accord.
Waaw.
D'accord, dégg naa la. Wax nga ba pare.
Man de mosuma gis lu mel
léegi dinaa ko faj. Mën nga dem.
Waaw damay dem kay. Mutuma dara lu ma fiy def te su ma fiy ñëwaat di nga xam.
Bu mu dóor man.
God damn, mais ça c'est du jamais vu.
Dina daanu di.
Xoolal topp bi.
Sincèrement ça c'est du jamais vu bro.
Waaye yow lan di yow.
Daanu xamul. Toogal fi yow.
Kii ba fu ñuy mujjee def wérul may kii ba fu ñuy mujjee wérul.
Waaye yow dégg ni kii ni lay demee.
Kii li muy expliqué nii lan la?
Kii de Sophie lay waxal. Te am na benn jour am na fu ma jógee woon ak Sophie. May na mais kii lan lay xoolee Sophie nii? Pour man rek man dama yaakaar ne ma ko moom Sophie dañoo xamante loolu kese la.
Ba pare gént sax dana dakaa gént.
Xoolal man du ma xale bu ndaw. Sophie sa xarit la. Sa cousine la, sa complice la. Mënul dugg ci loolu ump yow. Te na njëkk tey na mujj tey yii di fi amaat. Man góor su ñëwee fol ñëw fii di ma àq si waxuma la ak jigéen. Est-ce que leer na?
Boo bëggee mën naa wax Sophie mu jël bagage am dem de.
Waaw léegi lii mu fi wax lan moo fi indi ay jël bagage dem? Da nga fi dégg ay jël bagage dem.
Ko de.
Voilà.
Dañ koy lijjanti.
Dama leen nga wax ak lii na njëkk tey na mujj tey bu mu fi amaat.
Est-ce que leer na?
Baax na, léegi naa la.
Voilà, ku ma mosul yàpp du ci yéen lay jaar pour yàpp. Est-ce que leer na?
Maa ngi yegg si biir.
Mais sincèrement man dama jommi quoi. Man je bi barki Rasulullah, man dama jommi man.
Kon loolu ngeen def quoi.
Non, lii c'est du jamais vu, bro.
Defuma dara de.
Bu ñu waxee ci kanam bi nga xam ne defuma dara, yow def nga dara, boo ñàkkoon def dara daa la wax defoo dara.
Barki Yàlla defuma dara.
Tey bu ñu doon situé foofu responsabilité da nga ci am wàll.
Man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee nigga bi dina mujjee ñàkk bakkanam ci série bi.
Mu ne ma naa ko gunge kër dëkkandoo yi, man pour man da doon doxi mbokk.
J'en suis sûr. Ba fu ñuy mujjee ay mujjee rey ko.
Billaay man dama rus.
Non, man mosuma gis lu mel nii.
Mais Alioune Badara, kaa ñu waxtaan nag sérieusement, man ak yow rek ñoo fi nekk. Alioune Badara, Aïda soxla na ndimbal de, elle a besoin d'être kii, elle est déséquilibrée. Xam nga keroog bu ñu ñibbisee lan la ma wax? Nee na bi mu may wax pour naa ko gunge, déglu ma bu baax de, daf ma ne bi may wax pour naa ko gunge, c'était au cas où xeex su fa amee. Yaa ngi imaginer, heureusement ba gel bi nekku fa, sinon gàcce dinañu topp ñun ñi.
Non nigga, yow jéemal nga génn ci sëy bii, mais il faut que nga jéem a débarrassé wu ci moom.
Man kaaw ay daf ma bëgg a
Kii ba fu ñuy mujjee dina la Ah, léegi sama gars yi ñu avancé.
jéem a xeex bu la dara dalee léegi après.
Léegi Landing dootuma ñawal, yow rek yaa may ñawal léegi, c'est fini. Non, macha Allah, lu rafet kay moom. Waaw, baax na, dinaa la woowaat. D'accord. Jàmm lu xew?
Yaay mi.
Waaw.
Landing nee na dañuy dem jaale ji Théodore, te xam nga ni mënuma dem. Bu ma demee dem Théodore rëccalee wax fa dara loo xamante ne Landing mën na ma fa bàyyiwee.
Ñun de tiital nga ma sax Sabel. Jaale Théodore mooy li war. Landing ak Théo.
Oh, sincèrement neexu ba neexu, mais série bi ku ci nekk ak say problème quoi.
ñoo dëkk, ay voisins lañ. C'est tout à fait normal ñu jaali kay loolu la yow.
Ñu ngi génn fii, ñëwaat nañ beneen problème ci biir kër gi encore kii digganteem ak Théodore quoi.
Yow yaay jabaram kay, yaa war a ànd ak moom mu dem jaali ji.
Mais daa mel ni yow comprendre de. Su ma déggoon teg Théodore keroog fii laa lay expliquer lépp loo xamante ne am na ci. Imagine Landing xam na ne que mag Théodore am na lu ñu sekk, Ndeye Amy, yaa ngi imaginer loolu.
Sabel, calme-toi. Théodore dama ne Théodore talu la.
Mu lay calmé wu, Ndeye Amy.
Théodore mais mu ngay jooy jabaram jeeta noppeegul. Bu ñu fa demee, salaamaaleykum, sigil ndigaale, sigi sa wàll, ku nekk ñibbi. Yaakaar naa ne wax du fa jib, problème du fa jib, ñoom taluñu ko sax.
Ndeye Amy, c'est pas le moment ngir yaa jàpp si. Mënuma dem si dëj bi, c'est pas sûr, wóorul. Doo ma jàppale ngir Yàlla wa rasul, Ndeye Amy, yow tamit nag.
Wala jàppale.
Nga wax ngir Yàlla ngeen dem yéen ñaar kese sax moom moo ma gënal. Sinon man bu ma demee rek damay éclater.
Alioune Badara, tey nga maa wax su dee da ngay jël xale bi nga wax ma ko rek.
Binouche.
Waaw, wax ma rek.
Binouche, Binouche, wa mën nga Binouche, mën nga moytu ah.
ñu gérer ko. Ah, jëloo ko.
Waaye jëluma xale bi waaye jëluma ko, sequma ak moom dara. Aïda moo jalouse, Aïda dafa dof. Ah, sonn naa ci lii waaye kii dafa bëgg dof loo.
Dina la dofloo.
Yow kay Kii
Dofloo.
Ah non non.
Kaay wuy ma.
Di pas sax def loolu rek, kii ba fu ñuy mujjee dina la rey nga def la.
Yëpp passé nag, da nga war a arrêté sa yii nga ne nii, da nga ko war a arrêté. Am sa jëkkër di ko nëbb sa démb, di ko nëbb yow yaay kan. Ah, man manquant que je suis, ma topp ci yow, loo dugg ma couvrir la, loo dugg ma couvrir la.
Waaw mais Loolu du ko mës a def.
Man ak Landing ñoo bokk ndey ak baay, man je suis mal à l'aise.
Ñun ñëpp xam nañu jour bi nga xamante ne Jour bi nga xamante ne moo doon seen premier jour de mariage.
Fanaan si moom.
Jour boobu noonu dégg ngeen li mu ko wax.
Mais yi nga may dugal nii tamit doy na tamit. Toogal ak sa jëkkër nga wax ka li war li mu war a xam mooy
Film bi ñun ñëpp dégg na li mu ko nettali, mu koy jéem a gëmloo naan ko ay ba nekkee xale dañ maa fi Sûrement loolu moo gën a waral loolu quoi.
Ma ne ko xamuma ko. Théo wax ak man wala Théo def fa dara, nan lay def?
Ah nan li tax nëbbu bon, mais dinaa wax ak Landing. Dinaa Mais je te promets rien, yow xam nga sa jëkkër dafa dëgër bopp.
Si ngir Yàlla war a suuli. Mais man xam naa ne si tu lui parles moom dina bàyyi waxal ak moom rek ngir Yàlla war a suuli.
Ñu ci bëri ci biir couple yi dañuy fenante quoi, c'est le problème.
Dinaa wax ak moom.
Di nga wax ak moom? C'est sûr?
C'est sûr.
Waaw d'accord, kon maa ngi ñëw, daa fu ma war a dem, maa ngi ñëw dégg.
Waaw, baax na.
Bisous.
Sincèrement man je ne comprends pas sax le pourquoi kii di ko couvrir depuis boobu ba léegi quoi.
Jàpp sa jëkkër Dina bëgg dina bëgg. Man ma dof, man daal manqué naa nag man mi toog.
Sincèrement man j'arrive pas à comprendre.
Boobu ba léegi yaa ngi jàpp malgré fi ñu jaar yépp, wan nga ma ne vraiment ni que jàmbaar ba te jàmbaar nag ah dawul daa wuti doole de.
Chérie, man nu ma mel rek yaa ma ko def, yaa ma dooleel ba ma toll fii ma toll. Su ma demee ba am fit naan damay fay sama kër bii ma ne, yow yaa ma dooleel def si man fulla ak fayda. Di nga chérie, ba ma commencé fay kër gi la xam ne di nga nekk looy liggéey te def si fulla ak fayda. Wallahi azim mën na la apporter quelque chose. Man ku ma waxoon tey sama salon bi dina mën na ma génn lii may fayee kër, te wax ba sax ci yem di fay kër, maa ngi xalaat pour jënd ay briques, pour jënd terrain, pour commencer fondement.
Ah
Ah waaw, je me prépare en conséquence pour sama futur doom bii di ñëw. Ah non si.
Chéri.
Fu mu toll man foofu laa nekk de. Ci tabax kër.
Gis naa ne yaa ngi à fond.
Ah non.
Mais nag xaar kaay ma wax la benn affaire. Mën nga xaar tuuti, fi ñu nekk nii baax na, conditions yi nekk baax na. Li nga wax noonu maa ngi la ci appuyer bu baax a baax, mais pour kër geek yooyu noonu mën nañ xaar tuuti ba bébé bi xaw a màgg sax tuuti.
Chéri, man sama avenir doom laay defal nag bu màgg ba xam ne bàyyi am na ma ko fi bàyyil. Man foofu laa ne. Foofu laa ne de, fu mu toll nii waxtuma ay location wax mais weer ak weer dafa gaaw te depuis métti dafa naqadi. Bàyyi ma ko gën a góorgóorlu wut suñu beneen
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii.
Boo fondement booy defee.
Gis naa ne temps yi moom mi ngi jéem a góorgóorlu quoi.
Yow déjà depuis Combien de temps defoo sport? Man maa ngi nii di la topp te xam naa ne sax yow da nga ma bëgg a rey. Lekk, naan, tëdd. Tu commences à prendre du poids bi da nga war di génn ñu dem def sport.
Ay Assane, man ma mais nañ ko jàppee rythme bii rek nag, bëgguma jël benn risque de, man nii nii sax dama sonn.
Yow nag def ak yow sport dafa mujjee metti quoi. Yow lu ñu wax mënoo ko accélérer, mënoo ko dox bi, mënoo ko. Lan la ñuy def léegi?
Tempo bi.
Waaw.
Rythme bi baax.
Waaw d'accord, waaw léegi nañ def, mais tempo bi dina yéex de.
Nii laa mën de, wala ma bàyyi ko léegi dem ñibbi.
Waaw, amul problème. Léegi loolu nga bëgg ma neexal la.
Garaawul, nii baax na.
Moi j'ai remarqué une chose. Chérie, yow même pour génne la kër ga sax problème la. Il faut que ma forcer, il faut que ma xëcc. Lu xew?
C'est que xaw ma nu ma la koy waxee.
C'est que quoi? Non, taxawal taxawal si ay sa yii nag, sa yi ngay def nii nii da nga bëri ay lan la, mbaa jàmm wala peut-être sport bi dafa am lu lay metti wala lan la, sa yaay dafa am problème, elle a besoin d'argent wala yow yaa am problème, lan la?
Non, aw ma problème, sama yaay tamit amul benn problème, ñu ngi ci jàmm bu baax. Daam lu ma la bëggoon wax mais xaw dama laa rus, xaw ma nu ma koy wax.
Si xoolal, eh wuy ma, bul ma fontoo waaye ay dama laa rus, lan nga ma war a wax?
Waaye léegi xam nañu.
Mbaa jàmm?
Jàmm la kay. Xam nga nu ñuy def?
Lu ñuy
Bàyyi ma bind la ko message.
Wuy ma, du ma la sax tontu, nañu dem def sport. Man dinaa taxaw fii, nga taxaw fii, nga naan ma bàyyi ma bind la ko message.
Bind la ko message.
Non, li nga ma war a wax, wax ma ko, mais comment fii ñun ñaar rek ñoo fi nekk, tu me dis non, je t'envoie un message, du ma ko nangu. Kañ dem def sport, kañ ñu dem sport ba pare ba ñu ñibbi kër ga.
Waa léegi Déedéet, bàyyi ma bind la ko message.
Sira, waaw d'accord, envoie.
Defal nii.
Soo ma yónnee message après ñu continuer.
Waaw.
Ok waaw.
Man de xaw ma damaa ëmb rek, lan moo ci problème quoi. God damn, bro.
Lii yëpp ci bañ a def sport.
Est-ce que xam nga benn affaire? Man duma la ci seetaan.
Ndeysaan.
Dinaa la ci gën a jàppale. Góor baax na, jigéen baax na, te yow loo nekk suba ba ngoon, mon chéri, xam nga ni dama la ciy jàppale à 2000 %.
Peut-être que yaa may jàppale nag, bàyyi rek man jéem si
Loolu ma war nag.
Sincèrement neexu ba neexu, mais nag bu dikkee temps yi mi ngi sëy sëy bi.
Génération.
Ah, baax na, waaye nag daa am leen lu may inquiété wu de sérieusement.
Mi ngi lan?
Ah, sa yaay. Depuis keroog bi ñu waxee noonu ci table añ ba tey, kontaanul de.
Ah chéri, sama waxu yaay moom, man loolu dama koy gérer, loolu du problème quoi. Yow loolu bàyyi la. Non, sama yaay xam naa ko, maîtriser naa ko. Yaay sama yaay xaalis rek la bëgg. Bu xaalis bi ne tëgg sama loxo, loo wax mën a gong, xam naa ko.
Damay tiit de, parce que keroog depuis ni mu waxee ba tey jii dafa mel ni d'accordul ci sëy bi de.
Daa gisagul xaalis rek. Man xam naa sama yaay bu baax, moo ma jur, maa moom yàgg nañ.
Ah, foog mu kontaan de, bu sëy bi naree barkeel foog sama goro kontaan.
Xam naa doom du caaxaan. Doom.
Wuy ma, fi nga koy tuddee?
Surprise.
Sama yaay wala sa yaay wala?
Cat laay bañ cat. Bee nag grand tamit ñu préparé suñu baby shower la. Pour signer ay tissus. Waaw ah.
Bébé yow xanaa balaa ñuy baby shower bi.
Allez, ñu avancé gars.
Sira, man ay yére bébé laa fi gis de. Et ça veut dire quoi? Mbaa du dem li ma yaakaar?
Lan loo yaakaar noonu?
Non, pourquoi nga may yónnee ay yére bébé?
Xalaatal rek.
Ay nigga, kii dafa soof quoi, yow waxal ngay wax jeex.
Chérie, tu es enceinte? Sérieux? C'est sûr? Dëgg?
Man li ma soxla yaa.
Waaw, léegi de moom relation bi moom mooy fii moom Khalil mënatu fi def tous. Bari ko ci relation bi moom Khalil mënatu fi dërëm sax.
Man li ma soxla yaay ki ma koy.
Waaw.
Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV daal, lii daal laa indi woon tey, ñëw bu def analyse bi série bi. Waaw, mais su ma juumul nag, seen épisode yi passé moom, depuis le décès de Carmen ba léegi, seen série bi, seen suspense yi dafa xaw yolom tuuti quoi. Sincèrement, je ne pense pas, xaw ma ndax li Armen génn ci série bi la, j'arrive pas à comprendre. Waaw, mais daal c'était vraiment dope. Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xamante ni toog nga déglu analyse ba mu jeex, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, film Choumi TV di leen jox rendez-vous sûrement d'ici demain rek, sama gars yi. Waaw, d'ici demain pour série Xaaliso. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi door a ñëw ci page bi, sama gars yi. Waaw, Choumi TV, ça parle sur les actualités au Sénégal quoi. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee actualité yi. Kon képp koo xamante ne intéressé na rek di filmer, Choumi mi ngi lay ñaan ko dugg ci biir page bi, nga bësal bu doo abonné bi. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous sûrement, sama gars yi, demain lundi bi. Waaw, série Xaaliso ay côté 21 heures Sénégal, 21 heures 30 yooyu. Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Choumi di leen bëggee lu bari doole. Choumi di leen bëggee, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah. Day wax ni sama gars yi, bu leen fàtte bësal mu bouton j'aime bi aussi.